Voilà, Yaasin, Yàlla xam lu muy tekki. Maa ngi waat si Alquran bu tëdd bi. Innaka, yow Muhammad, même bu dee gars yi dañuy werante doo yonenti, la minal mursalin, yaa ngi bokk si yonent yi de. Innaka, yow Muhammad, kaaful xitaab yow dilal Muhammad, yow Muhammad, la minal mursalin, yaa ngi bokk si yonent yi. Yaa ngi yonent yi ñi gën a torox si yoonu Yàlla, ñi leen tuddee ulul azmi na rusul. Xam nga 120 000 yonent la ñuy wax, Yàlla tane si 313. 313 yooyu, juróom ñoo si gën a torox. Yàlla ne ko fasbir kama sabara ulul azmi na rusul, muñal comme ñooñu ni ñu muñee. Ñu gën a toroxal fa Yàlla, Moussa la, Isa, Ibrahim, moom Muhammad ak Nuux. Juróomi nit ñi kenn gënu leen torox ci yoonu Yàlla, gënuñu mbugal kenn ci yoonu Yàlla. Ñii seeni waa koñ ñoo bañ ak seen waa kër, Yàlla sotti leen ndox ñi dee, mooy waa Nuux. Ibrahim dañ doon jaamu safara, papam jamonoom am na koo xam ne da doon jaamu ay xërëm ak yi kenn xamul, jaamukat safara yi nekk fa, lu ne mu muñ ko ba génn fa. Isa ibnu Maryama dañ ko bëggoon rey, Yàlla yëkkati ko si kaw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu yëpp am na ci biir àdduna bi fii. Ñi gën a torox ci yoonu Yàlla, Moussa, xoolal lu ko Firawna def, lu ne def na ko ko. Yàlla alak Firawna si biir géej bi, Bahrul Qalsum, mooy Bahrul Ahmar, la mer Rouge entre Égypte et l'Arabie Saoudite, fa la ne. Yaa ngi dégg? Mais pour wax la ne ñooñu yëpp nu ñu muñee, Yàlla mu ne Muhammad muñal noonu. Moo tax mu ne ko innaka la minal mursalin, si yonent yi nga bokkat, parce que yow it daj nga loolu, damm nañ sa bëñ, bën nañ sa bopp, fokk nañ sa loxo, lu ne def nañ la ko, gasal nañ la kamp, lu ne nañ ko def. Abu Jahli benn bés gas na kamb boo xam ne daf si la basan, def si ay njegenaay, mu bugg a piéger Muhammad, ne ool leen ma ko ma faat. Bu mu gasee kamb bi, lu ulama siira wax, Yàlla Jibril, Yàlla wax Jibril ne waxal Muhammad basan bu mu fa toog, basan bi pexe ko lal, paxane si suuf, pax bu xóot sax, bu fa toogee rek day wàcc ak moom. Mais ba mu jublee kër gi, Yàlla ne Muhammad, Jibril ne ko pax bi bu fa toog. Mais Muhammad bu mu waxee salaamualeykum, salaamualeykum bi nu mu neexee, moom mi lal basan bi fàtte dem toog. Moo tax olof mu ne yéene néeg la, borom moo fay fanaan. Kon mbokk yi, pour wax la ne innaka yow minal mursalin ala siratin mustaqim, Muhammad yaa ngi si yoon bu juba. Moo tax Yàlla mu ne ko fastaqim kama umirta, suratul Huud. Mu ne shayyabat ni huudun wa axwaatuha. Am na aaya boo xam ne si Huud daf ma, bu ko Yàlla waxee dafa tiit ba bejjaaw. Ñu ne ko la bejjaawloo? Mu ne Huud ak ay jigéenam ñoo ma bejjaawloo. Fastaqim, Yàlla mu ne ko yaa ngi jub, innaka la tahdi ila siratil mustaqim, sirat Allah. Fa mu ne ko fastamsik billazi uhiya ilayk innaka la siratil mustaqim. Ba pare mu ne ko fastaqim. Kon wax bi garaaw naa. Yow yaa jubal, yow yaay jubalkat, yow jub nga. Ba pare mu ne ko kon jubal. Ah, mu ne Yàlla lu may wax ni moom moo ne jub naa. Ah, ba pare mu ma naan jubal ka, mu tiit ba bejjaaw. Ñu ne ko la bejjaaw la? Mu ne Huud. Ban aaya la? Fastaqim kama umirt. Ñan ñooy ay jigéenam? Waaqia ak kan? Wal mursalaati ak kan? Ñoom ñoo bejjaawloo de. Dañuy wax yowmal qiyaama ak mbugalu safara ak nit ñi ni ñuy jógee. Mu ne Huudu ak ay jigéenam, shayyabat ni huudun wa axwaatuha, dañ maa bejaawloo, tiital ma. Jubal Muhammad, jubagoo jubal. Moo tax la mu ne ko siraatul mustaqim. Lan mooy siraatul mustaqim? Mooy yoon bu yóbbu nit fa Yàlla. Am na ñu ne mooy Alquran. Yàlla mu ne ko ala siraatul tanzil Alquran aziz arrahim. Alquran mooy loo xam ne mu ngi jóge fa Yàlla, Yàlla borom doole ji, aji yërmande la nag. Bu la poñee nga nekk yéefar du la yërëm, waaye boo nekkee ku baax mun na laa yërëm. Aziz, Aziz, boo demee si téere bu ñuy wax Al Asna fi sarhi asmaillahi al husna wa sifatihi al uliya li Imaamul Qurtubi rahimahullah, moo bind téere boobu, Al Asna fi sarhi asmaillahi al husna. Qurtubi moo ko bind. Téere bu am solo la. Day sarxu les 99 noms d'Allah, da koy sarxu ba mu leer nañ. Am na aussi imam Alil Waxful Qaxtaani mi bind Hisnul Muslim, moom it def na saru asmail husna, mais bu gën a riche mooy bu imam Qurtubi, Al Asna fi sari asmaillahi al husna wa sifati al uliya. Al imam al Qurtubi rahimahullah wax na fa ne al Aziz mooy koo xam ne dara teew ko. Alquran tanzilun, mu ngi wàcc si kan? Buur boo xam ne dara teewu ko, al Aziz Rahim, waaye aji yërmande.